Khadija, tey wax sa xalaat. Tey dañ demoon seeti, xam nga tey BRT bi bis bu commencé daw, am na ñoo xam ne dina impacté ci seen liggéey. Maanaam tey dañ demoon seeti chauffeur clando yi nga xam day ñëw diggante Centenaire Liberté 6, ñoom lañ seeti woon tey. Dañuy bàyyi Zal dugal élément bi, après ñu ñëwaat ci.
D'accord.
Waaw, BRT bi moom bésu doy moom dina yàq suñu liggéey parce que dina métti si ñun trop. Waaw, mooy loolu. Waaw, BRT bi moom arrangé wuñu moom. BRT bi moom day yàq suñu liggéey daal bu baax a baax, mais nag dara, sant Yàlla. Xëy na balaa boobu ñun ñu seeti leneen quoi, bàyyi clando. Am na ñooñ mën nañoo bàyyi clando, mais ñesi na leen, mais am na ñooñ xëy na mënuñoo bàyyi clando. Waaw, wala ñu toxu rek, wala ñu toxu feneen quoi.
Lii moom ci la ñu am, ci la ñuy tëdd. Waaw, bu commencé xanaa xool rek ba xam ni muy demee, parce que lu commencé gul moom amagul loo ci wax, mais xëy na xool ba xam. Mais nu ngi sàkku daal, ñaan Yàlla tamit ñu bàyyi ñu fi ñu daal suñ doole quoi, parce que ñun lii la ñu am. Sàcc nu fenn, mënoon nañoo defi leneen, mais travail bi wàcc dem ñibbi am ci teral suñu waajur, loolu lañ ci am. Mais nag bu commencé ñu ngi xool daal ba xam nu muy demee.
BRT bi de, gars yi ñu ngi wax ne su dawee dina yàq liggéeyu kalando, mais man moom gisuma lool. Waaw, li ma gis moom mooy ku si nekk sa wërsëg ngay lekk. Am na client yoo xam ne BRT bi dina leen arranger, am na client yoo xam ne kalando moo leen di arranger. Waaw, bu fekkee tamit problème mu taxaw bi moom mooy suñu problème, mais bu fekkee daw yëpp moom ku nekk sa wërsëg rek ngay yëpp. Jàpp na ne dinañ mën a daw ñëw tourner buñ gisee client yëpp, suñ gisul client tamit xam ne loolu la Yàlla dogal quoi. Mais bu door a door bi nii moom, comme TER bi rek ni mu laale woon waa Kër Massar, tout ça, Ndiaga Ndiaye, voilà. Mais ñun tamit jàpp na ne bu dooree commencé, Sénégal moom noonu lay doxee. Lu bees moom dañ koo bëgg, mais suñ demee ba si biir tamit après dañuy ñëwaat ci li ñu xam quoi. Sénégal moom noonu lay doxee.
État bi moom dafa war a jàppale képp koo xamante ni sën nga te nangoo liggéey. Ñun travail rek moo nu ñor, liggéey kese kese moo nu ñor. État nag pour man nag boo yoree say doomi réew ñu doon ay jeunesse nangoo travail, yow da nga leen a war a jàppale à saa yu nekk nga leen di teg loxo di leen jàppale. Loolu laa ci gis tamit, to xam naa ne xëy na dinañu ko def quoi, am naa ci yaakaar moom. Maa ngi ñaan daal ñu def ko, incha Allah.
Waaw, lii lañ leen demoon jëli di fële ci Centenaire ci seen kii wax sa rubrique wax sa xalaat. Xam nga tey boo xoolee tey Khalifa, tey BRT bi bis bu commencé daal du ñoom rek lay impacté, dina impacté tey maanaam tata yi ñoo xam ne dina wàññi si ñoom lu bari. Dina waa même waa Dakar Dem Dikk fa gis nañ si fan yële passé ñu génn si télé yi di wax ne que day yàq, dina yàq seen liggéey tamit. Te effectivement loolu dëgg la. Xam nga tey tali BRT bi tey boo xoolee du am embouteillage, te ci képp koo xam dafay bëgg lu gaaw day obligé jël BRT bi, day obligé jël BRT parce que am beneen côté bi aussi BRT bi am na côté boo xam ne dafa mën a jaar. Donc ñu si bëri aussi dinañ jël clando parce que ñoom waxtaan nañ ne clando yi aussi am na foo xam ne fu ñuy jaar BRT bi du fa mën a jaar. Donc ñoom aussi kii nañ ci ak kii boobu tamit. Te BRT bi boo xoolee, xam nga tali bi amul embouteillage. Ñoom direct la ñuy def, dañuy dem aller dem retour, beneen oto ñoom rek a fay jaar. Donc état bi waroon na xool loolu bu baax boobu. Te boo xoolee aussi c'est beneen tali bu oto yi di jaar dafay tuuti trop, dafay tuuti trop ba fa dafay bari embouteillage, dafa nar a bari embouteillage. Dafa nar a bari embouteillage. Donc Ñu jéggalu aussi bu baax a baax, ñoom bëgguñu woon seen image feeñ quoi, seen kanam la ñu bañoon mu feeñ.
Am na solo.
Moo tax ñu jëlee woon nii vidéo bi quoi, ñu jëlee woon nii vidéo bi.
Am na solo bu baax a baax, mbokk mi le Cheikh Aya Moussa. Transport bi dafa mel ni que gars yi léegi déggoowuñu seen biir car bu ñu demee ba Centenaire Liberté 6, borom clando yi nga xam ni que foofu seen yoon la, BRT bi war a mën a impacter li nga xam ni que mooy seen liggéey, problème am na.
Waaw, problème am na, mais ñiy kaas ñoom transport irrégulier lañ nekk d'abord ñoom ba pare.
Exactement.
Muy chauffeur clando yi ñoom ci seen jëmmi bopp transport irrégulier lañ nekk. Donte ay citoyen la nag, dañuy liggéey, dëgg la, mais clando loi bi accepté gu ko, transport irrégulier la. D'abord ñoom nekkuñu en règle. Kon est-ce que war nañoo kaas wala waruñoo kaas, loolu beneen mbir la, ndax ay doomu Sénégal yuy liggéey la d'abord, di daan seen doole, di suturlu, ñu war leen a jàppale, war leen a encadrer, waroon a xool nan lañ leen di formaliser, teg leen ci yoon, ñu nekk en règle, ci dugal leen ci système transport bu Sénégal, selon ko ñoom fi ñu leen war a boole wala ban catégorie, teg leen ñuy fay comme ni taxi bi di amee licence, am livret, am yu ni demee yooyu yëpp pour mën di fay ay droit wam.
Pour mën a nekk en règle, waroon nañu jël lépp luy clando selon ko catégorie bu mu ci mën a doon, ñu xool nan lañ leen di formaliser, ñu liggéey, parce que quartier boo dem, gox boo dem, di nga fa fekk clando. Am na clando yu luxe, am na clando yoo xam ne xëy na yow doo ci dugg, keneen du ci dugg, sama classe gi rek a ciy dugg. Puusal ma toog yi. Léegi nag yooyu yëpp dafa doon ay étapes yoo xam ni il est temps que ñu bàyyiwaat ci xel, jéem a xool, parce que xëy mi ñi ciy nekk di xëy tamit dañ ciy dàq seen wërsëg, mais dàq wërsëg bi na tegu ci yoon. BRT bi liñ ciy naqarlu lenn la, liñ ciy tiit mooy boroom xam-xam yi war nañ ci mën a génn wax, ndax tali yi niñ ko defaree tey, espace bi ñu bàyyil voie publique bi nga xam ni oto yi bokkul ak BRT bi fi ñu war a aw foofu, Jakarta sax bu fa paanee embouteillage dana am.
Kon def nga remarque bi ni tali bi xatee.
Loolu jaaxal nañu torop. Loolu moom jaaxal nañu torop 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 torop.
Dafa mel ni voie BRT bi lañ gën a favoriser que voie publique bi.
Waaw, ñoom xëy na liñ ci jublu ak it seen travaux yi, diggante bi ñu ko tàmbalee léegi, gis nañ impact bi muy def su wàllu inondation. Ndax sóor nañ ko, prévoir nañ ko, prévoir wuñ ko. Man la ma waxoon ci TER bi laay waxaat. TER bi ñëw na, soulagé na ñenn ci population bi ñi koy soxla dem ko ñëw, mais ñi mu impacté, ñun ñi dëkk banlieue, lim ñu impacté ci wàllu inondation, est-ce que ñoom xool nañ, maam def nañ étude impact bu négatif boobu ñi koy subir, conséquence boobu ci ñun ñi dëkk banlieue, nga xam ni TER bi dafa kawe, ndox mi fay génne yépp day wàcc di ñu versé wu. Léegi BRT bi ndax du ñu yóbbee lu mel noonu? Ak lu mu baax baax nag, ak lu ñu ko saluer saluer, nañu xool après impact bi mu mën a jural askan wi ci jafe-jafe.
Mais Baye Moussa, est-ce que loolu BRT bi kese la? Parce que tey jii fu ndox war a aw yépp tabax nañ ko.
Waaw, loolu moom beneen mbir la.
Waaw.
Loolu moom beneen affaire la, mais ba tey ci transport bi Cheikh indi muy lu am solo, lu mat a bàyyi xel. Ñiy liggéey ci secteur transport di ay clando, muy ñiy daw diggante pompier Tëngéej, pompier buntu Pikine wala Centenaire Liberté 6 wala fu mu ci mën a doon, daanaka ñooñu dañuy liggéey, dañuy daan seen doole. Lu tax ñu bàyyi leen ñuy circuler di daw? Am na nu ñuy dundee ci tali bi, am na jafe-jafe yu ñu ciy jànkonteel, mais doon transport boo xam ni nangu nañ ko ci loi bu Sénégal actuellement, transport irrégulier la. Kon bu ñu demee bay kaas, ñoom lan la ñuy kaas? Est-ce que la ñuy kaas accepté nañ leen wala accepté wuñ leen?
Mais Baye Moussa, xam nga tey clando yi li muy def, li muy transporter si nit, benn oto, beneen oto du ko transporter si nit. Beneen oto bu nekk ci règle, que ce soit muy car rapide, muy taxi, muy Ndiaga Ndiaye, muy beneen ak leneen ak leneen, lu clando di transporter, benn oto di ko transporter si nit. Tey dañu wax ne, xam nga autant dañu waxoon ni que bu ñu indee tata yi, peut-être transport bi dina gën a kii. Ba ñu indee tata yi, tey la transport gën a metti, tey la transport gën a metti que kii. Ñu ñëwaat tey ci BRT bi. Tey est-ce que lu daloon gars yi ci tata yi du leen dalaat ci BRT bi?
Moom kay transport bu Sénégal global, Cheikh, dañ ko war a xoolaat, réformer ko, parce que population bi mën ci soulager wu. Mais ak kalandoo lu mu jariñ jariñ askan wi, lu mu arrangé arrangé askan wi, loi bu Sénégal reconnaître ko, transport irrégulier la. Fu ko police wala gendarmerie gisee, da leen di jàpp transport irrégulier, parce que légaluñ. Ki légalul nag, ndax am nga sañ-sañu taxaw di kaas wala di laaj say àq ak say
Xam nga tey bu ñu demee tey ba ñu bàyyi transport irrégulier, maanaam kalandoo yi def loolu, te état bi waxu si dara, waxu si dara, kon xam ne état bi xam nañ ko ñoom amal na leen njëriñ, moo tax xamal ne ko ñoom kii bi kalandoo yi amal na askan bi njëriñ, moo tax ñu bàyyi ko, wax nu woo def kii wuñu ko, jéemu leen arrêté, jéemu leen wax dara. Donc pour man damay jàpp ne kon dañ leen war a jàppale, même bu fekkee ne leen utal ay papier, ñu utal leen ay papier. Te tey kii boo xoolee tamit fépp fu ñu war a gaare tey, ñoom te kalandoo yi, boo xoolee boo demee Sànneer fu ñu war a gaare tey, bu fa BRT bi commencé daw, dañ fay jóge, duñu am fu ñu dem. Laaj naa leen ci loolu aussi, ne dañ fay jóge, dañuy obligé di gaare ci buntu kër jàmbur yi, te borom kër yi aussi parfois du nangu nit ñi gaare seen buntu kër di yeb ay clients. Effectivement loolu aussi day am.
Parce que des fois di nga bëgg a gaare fenn, alors que borom kër googu moom tamit am na oto te amul fu Gaare.
am na waaw. Et puis dañ fay créer aussi embouteillage yu bare, donc ñoom aussi problème boobu mu seen diggante ak borom kër yi nekk côté boobu.
Am na solo. Khalifa Fall, lan yan kàddu nga ci indi?
Kàddu yu ma ci sànni, Khadija, bariwul. En tout cas daal, ñi nga xam ne ñoom ñooy BRT bi, erreur bi leen daloon ci TER bi mu bañ leen a dal, mooy impacté yenn ci population bi ba nga xamante ni inondation bi daf leen di sonal. Ñu sóoraale ko bu baax a baax ci moment bi. Kanta ñi nga xam ne nag ñoom ñooy dawalkatu clando yi, Cheikh, mu nekk sujet bu ama am solo boo xamante ni yaakaar naa nit ñi war nañ ko mën a bàyyi xel, parce que tamit kenn bàyyiwu ko woon xel.
Te yaakaar naa reportage bi mu mooy nekk premier reportage ci genre bii nii. Ci yi ma gis bokk. Mu nekk lu am solo loo xamante ni mën nañ ko bàyyi xel à l'avenir bu fekkee li nga xam ne mooy BRT bi commencé na di daw. Loolu aussi ñu koy bàyyi xel, mais jàpp naa ni peut-être mën na leen a bañ a impacté, ndax boo xoolee TER bi, est-ce que impacté na yenn ci clando yi nga xam ne ñooy daw ba léegi? Ndax déjà ñoom, est-ce que dégg nañ leen ñu kaas depuis li nga xamante ni TER bi mu ngi daw ba léegi nii?
Mais Xam nga tey yoonu TER bi ak yoonu BRT bi Bokkul.
Kenn. Bokkul.
Du benn, parce que TER bi yoon bi mu jël.
Mais tey borom clando yi am na tey benn voie boo xam ne que mën nañ fa aw, alors que BRT bi yeggu foofu.
Am na, waaw, am na, parce que BRT bi ak côté bi muy jaar, am na côté boo xam ni clando yi fi ñu jaar, BRT du fa jaar. Loolu si am na. Boo xoolee tamit tey tali bi nu mu ndawee nii, nu mu tuwee benn oto wala benn, tey gis nga Dakar Dem Dikk fu mu dem, boo doo toog journée te duñ panne, wala benn oto bu mag boo fa panne benn nañ du jàll. Tey erreur boobu ndax mooy que ni erreur bi ndax mooy que ni pourquoi tali bi ni mu tuutee noonu? Pourquoi tali bi ni mu tuutee ñu favoriser trop BRT bi? Est-ce que ñoom ñi ngi doon xalaat tey, ñi ngi doon xalaat yeneen auto transport yi wala yeneen oto yi war a jaar foofu, ñeneen ñoo xam dañu war a dem liggéey? Loolu aussi, est-ce que état bi xalaat na ci loolu? Te fii BRT bi fu mu commencé ba fu mu yem, tali yi dafa ndaw. C'est comme si que ni benn côté ñoom BRT bi dañu gën a favoriser ko yeneen oto yi.
Parce que ça se voit ci construction.
Waaw.
Am na solo, am na solo bu baax a baax. Cheikh Aya, lan ngay tàggatoo chers internautes MMD?
Di leen jox dig daje incha Allah mercredi ak beneen wax sa xalaat incha Allah. Di tàggu Khalifa, di tàggu aussi Baye Moussa ak yow aussi Khadija, di leen jox mercredi incha Allah, à mercredi incha Allah.
Merci beaucoup.